Yoo nekk si ñoom jàngalekat yi, ba njàngat nga ciy def?
Oui, parce que il faut ñu mën a expliquer d'abord contexte bi. Contexte bi mooy lan? Dañoo njëkk a dégg communiqué conseil des ministres. Après, je pense président xaw ma premier ministre ci boppam moom moo wax. Dernièrement également en conseil des ministres temps yële, président wax yéeneem bu ñu yeggee 1er mai, bés bi nga xam ne moom lañ jagle liggéeykat yi, ñu mën a signer au moins pacte de stabilité sociale, comme ni ko yeneen régime yi bi fi mujjee mooy bu Macky Sall signé woon ko, réussir peut-être stabiliser dans une certaine mesure espace scolaire bi. Et balaa ñu ci yegg nag, premier ministre waxoon na ne nañu fexe ba góorgóorlu ba waxtaan yi mën a démarrer au plus tard le 2 avril. Donc au plus tard mooy mën na ko jiitu, mën na ko jiitu. Kon temps yëpp ñu ngi ci ay rencontres sectorielles, ministre bu ne ak secteur ba nga xam ne moom nga gérer ak syndicat yi nga xam ne moom nga fa war a mën a waxtaanal. Seulement que dañoo jiital centrale yi. Centrale yi comme dañoo ëmb ay syndicats yu bëri, ne nañ dem waxtaan ak centrale yi. Centrale bu ñëw indaale say préoccupation, say jàmbatu syndicat yi nga xam ne moom nga boot. Léegi nag logique bi G7 demee, G7 mooy li ma doon expliquer sànq. Dafa am élection de représentativité yoo xam ne dañ ko organiser. Jàpp ne secteur éducation bi bëri na ay syndicats, mënuñu régler problème mu benn syndicat, régler waat beneen, régler waat beneen, di ko benn bennal. Nañu def defandoo lépp benn yoon et ñu jaarale ko ci bu ñu toogee table de négociation, mu mën a yomb ci état bi. État bi am ñu ñoo xam ne am nañu légitimité pour jàkkaarloo ak ñoom, pour wax ci turu mbooleem jàngalekatu Sénégal. Looloo waraloon ñu ne kon nañu natt syndicat yi, xool yan ñoo ci ëpp doole, yan ñoo ci ëpp nit. Noonu lañ demee élection de représentativité, dégager benn groupe de sept syndicats yi nga xam ne jàpp nañ ne ñoom ñoo ëpp mbooloo ci enseignement bi. Et G7 boobu moom moo continuer. Élection yi ci mujjee moo waral juróom-ñaari syndicats yi nga xam ne moom moo feeñ diggante daawaati jéeg ak daaw, je crois. Et loolu moom moo continuer ba ren jii. Donc ñoom li ñu jàpp ne comme ñoom légitimement am nañu kàddu goo xam ne war nañu mën a jàkkaarloog nguur gi, kon nguur gi, département éducation bu amee ñu muy waxtaanal, ñoom waxuñu ne ñeneen duñ ci bokk, mais ñoom faaw ñu bokk ci. Comme ñoom ñoo am baat et légitimement yoon may na leen loolu, donc ñoom il faut ñu toog. Et gis nga ko, état bi dafa préférer waxtaan ak centrale yi. Loo tax jàngalekat yi nekkoon lépp luñ fa mën a waxtaane, luñ fa mën a waxtaane ba mu aboutir ci ñu mën a signer pacte de stabilité sociale, loolu engagé wuñu. Et d'ailleurs déggoon nañu ay syndicats yu bëri ne signer pacte de stabilité sociale du ne grève du am. Bu ñu waree grève, dañuy grève. Et G7 mu ngi ko wax ces acquis yoo xam ne moom am nañ ko de haute lutte, kon nañ leen jox seen cër googu ba mu mat sëkk, woo leen à la table de négociation, parce que ñoom tamit am nañu seeni ay jàmbat yoo xam ne légitimement mën nañ ko porter au nom de tous les enseignants wala de tout le secteur éducatif. Ñoom tam di fàttali ne am nañu seeni ay revendications, am nañu peut-être préavis de grève boo xam ne dugal nañ ko. Te bu ca yeggee, loolu mooy nguur gi, buñ ca yeggee ñun dañuy dem grève. Nga signé centrale yi, ñàkk signé ak centrale yi, ñun dañuy dem grève, parce que ñi war a toog ci table bi, ñun dañ cee war a mën a bokk. Lépp lu ngeen fa def kon ça ne nous engage en rien du tout.
Très bien, 9h59, laata ñu yëkkati jotaay bi, Simon Pierre Faye, jaajëf, bon week-end.
Mais jërëjëf, jërëjëf. Boo week-endu jàmm.
Waaw, week-end.
Xam naa bii mooy dernière matinalu weeru koor gi.
Weeru koor gi, ah.
Ñuy ñaan weeru koor gi li ci des diggante suba ba ginnaaw suba, Yàlla mëttali ko ak jàmm.
Mottali ko.
Defal ñu ci mbooleem li ñu ko ñaan mu jik ñu. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Nangul ñu sunu tuub. Nangul ñu sunu jullite. Nangul ñu sunu mbooleem sacrifice yi nga xam ne def nañ ko ci. Te ñu yegg korité ci jàmm, di jéggaluwaat ñëpp, di santaat ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm Sénégal.
Thierno, déwénati et bonne fête.
Waaw, déwénati Mame Mbaye Ndiaye, bonne fête. Bonne fête aussi à tous nos compatriotes sénégalais. Xam naa si moom ñoom après dañuy gunge ba ci kanam. Waaw, ñoom carême bi, carême Waaw, ñu leen di gunge, waaw, dañuy gunge ba ci kanam, waaw, carême bi.
gunge.
Waaw. Donc vraiment ñiy baalwaat àq ñëpp. Waaw, ñiy baalwaat àq ñëpp. Donc xam nga boo toogee fi moom, comme ni may faral di wax, curieux de tout mais expert en rien. Waaw, lépp looy wax rek am na ku ci géeju gën la ko xam fuuf. Donc xëy na da nga ciy wax li nga xalaat rek. Moo tax boo amee rëq-rëq yenn saa yi ñuy jéggalu. Du tee tam ñu sàmmonteeg nag ak rigueur, di fexe ba lépp lu ñuy wax rek ñu teg ko ci yoon. Vraiment Yàlla jàmm yàgg Sénégal. Loolu ñuy ñaan daal, parce que après tout c'est essentiel. Ki tawat Yàlla na ko Yàlla may wér-gu-yaram. Ñi ne ci kaso bi caabi féete leen ginnaaw, Yàlla leen Yàlla dimbali ñu dellu seen njaboot.
Amiin, amiin, amiin.
Waaw, jërëjëf sëñ Mame Mbaye Ndiaye.
Jërëjëf. Laata ñu yëkkati jotaay bi, dañuy doxantu sa marché jëm ci wàccaay korité bi. Xam ngeen ne bi ñu fa demee, njaayum tissu bi nag bari na lool, tissu bu nekk mi ngi fa ak njëg bu nekk. Waaye nag li ci gën a fës mooy njaayum yére yi, rawatina ci tuut tànk yi. Dafa mel ni loolu daal moo xaw a tane ren ji, ndax jaaykat yu si bari dañoo gis ne Ñu ci bëri daal vente en ligne bi la ñu gën a tàmm. Ñu ànd seex Ajaratu ay Ñing Madani Marenga.
Ñu ngi ci marché HLM. Abdou Sène, jaaykatu tissu, moo ñu dalal.
Waaw, am na cotona, am na tilimini. Jigéen ñi moom lañu faral di jënd quoi. Rek maanaam sante ko Yàlla quoi.
Jigéen ñi bu ñu ñëwee, lu ñu am rek da nga leen di jaay.
Waaw, amul kay dem te ñëw kay. Fii moom boo fi xesee teg sa tànk moom, mënoo ñibbi moom te man te jaayuma la.
Abdou ne njaayum korité wuute ak njaayum tabaski.
Ndax wanteeru korité maanaam ñu bari maanaam dañuy sooraale tabaski bi. Maanaam bu dee wanteeru korité nag presque xale yi moom la ñuy farataal maanaam di leen defal quoi. Marché bi xam nga foraatu rek moo fi am, moo tax ñu bari maanaam dañuy calculer loolu quoi.
Ndey dafa jëndal si ay doomam yére.
Bi de ñu ngi nii ñëw rek di taxaleel xale yi ndax dëkk bi neexul. Sunu xale yi moom lu ñu mënti am rek ñooñu ko gënal.
Aïssatou, madame Touré.
Askase.
Mètre ñaata la ko jaay?
5000.
Ñaata nga ci jënd nii?
4 mètres.
Xale yi am nañu seen yére ba pare balaa mag ñuy jënd.
Waaw, jënd nañ ko bu yàgg.
Jaaykatu dàll bi ñu fekk ci place am, vente en ligne moo ko gënal.
Vente en ligne bi moom fan yii fu ñu nekk, je pense que moo gën a dox, même nga nekk ay yor ay magasin ay nii sax, toute la journée yi ngay jaay yëpp vente en ligne lay nekk.
3 fan des feetu korite gi yegg si, marché HLM bari nit ak nu sa poos tollu ci njëg loo fa fekk di nga mën a am sa tissu.
Fajaratu ay ñing ñu jàll ci pàcc bu mujj bi li yéene kaay yi xëy fësal ak Mantulaay ci bundoo yi.
Dikkati naa. Mansour Faye am na ndam. Tribune yéen a kaay naan man Cour suprême la dem. Cour suprême ci boppam daal di freiné Ousmane Sonko. Fi mu ne nag picc moom boppam guy ko neex tak. Tribune yéen a kaay naan man Cour suprême ci boppam moo ni ministre de l'Intérieur dindi leen la interdiction sortie du territoire bi nga xam ne teg ngeen ko ci ndoddug Mansour. Na Sora Malick génn dem fu ko neex. Police de l'air ak yu frontière yi nag fi mu ne nag tënk nañ leen, faaw ñu bàyyi Sora mu génn dem ak dikk ganu aaye woon Mansour jeex na. Yéen a kaay des média bi naan man dem rek. Walf Quotidien naan man Mansour Faye day daal dinay gàddu benn pàcc ci xeex ba. Yéen kaay des média bi naan kon waaye xeexub sénégalais yi jeexul de, ndax ñeenti sénégalais yoo gis ñett ci ñoom mënuñoo faju ci réew mi. Hôpitaux yi nag di xaarandi ba tey ay solution yu président Diomaye ak Ousmane Sonko. Bruit bi bari na lool, waaye nag ba tey nii accès soins yi moom matagul ci réew mi. Góor naa yi ak ñi nga xam ne ñooy seen njaboot di kilifa yi ci réew mi ña nga wéy di dem bitim réew ngir nag fajoo fa. Coow la yéen kaay bi naan man jeexagul ba tey ci interprétation bu loi d'amnistie bi. Préfet ba nag daal dinay aaye ña nga xam ne dañoo waroon marché ngir naqarlu nag loi d'amnistie bi. Boobu leen loi, Vox Populi xamal ma ni détenu politique yi ak ñi nga xam ne ñoo cami gaañu gaañu jël nañu ay position ci bile loi, ndax nee ñu ay voix autorisée lañu ngir wax ci bile loi. Nee nañu ànduñu ci loi bi yépp, ñu tëxañ ko noonu rek tàbbal géej, ndax loolee mani la mën na déclarer ay fitna, dugalaat réew mi ci tension yoo xam ni maar day taali. Ña ngay woo force vive yépp nag, sénégalais yépp nga xam ne justice ñor na leen, ñu jàppale nag proposition de loi bu Amadou Ba bii, ndax nee nañu nag fi mu ne réew mi def lu ne weng te dara du la ci fekk moo fi war a jeex, te nag juboo national faaw mu am ci réew mi daal. Député Amadou Ba nag jëlaat loi am gi rëddaat ko am fu mu ko yemale. Yéen kaay bi naan man ma nga naan képp koo xam ne dangaa def lu graaw ci biir loi bi nga bokk, ña nga xam ni ñoo santaane ak ña nga xam ni it ñoo recruter ak ña def ba ay arme jib ci réew mi, financé ay nervi it ak yeneeni milice ci privé bi, ñooñu it ma ni la loi bi ñoom la soxal. L'Indépendant yéen kaay naan man en tout cas Pastef daw ca ginnaaw fa mu nekkoon ca loi d'amnistie ba jógu fa. Suba teel yéen kaay naan man waxtu woo assemblée générale bu Synpics jàpp nañ ko nag enfin 5 fan ci weeru avril gii ñu daal di dëgmal. Laaj ba samp moom moo di kan mooy wuutu nag Bamba Kassé. L'Enquête naan maan balaa ngay dem kay ma daal di lay dikkaatal ci Amadou Ba ak Pape Malick Ndour ñi nga xam ne fi mu ne waxi réew mi mi ngi seeni loxo, ña ngay imposé wu ba maar day taali, di imposé it seen rigueur intellectuelle waaye tam seenuk éloquence. Pape Malick Ndour incarné résistance bu opposition bi, lu nguur gi teg ci jëfinam ci wàllu koom mu tebbi tàbbal géej ak ay argument yoo xam ni da koy boole yu dëgër yu koy gunge. Juriste boo xam ni kenn mënu koo perturber, connaisseur bu droit constitutionnel. Amadou Ba it ma nga ca proposition de loi yoo xam ne maar day taali. Waxtu woowu yéen kaayib des média bi naan maan bor ba nga xam ni day làq nañ ko bitim réew dana kutal Sénégal cher wala. Omar Faye leeral askan wi naan Sénégal ci boppam moo nekk victime ci communication boo xam ne dafa ëpp yàq deru réew mi ca bitim réew. Lii tax nag kenn lebalatuñu. L'info naan maan en tout.